Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Mbokk yi, noo ngi leen di ziar, di ziare kilifa yi fi nekk yépp, di jiital ci ziar bi ak nuyoo bi ak ñaanal bi di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi ak ñaanal bi sunu sëriñ Cheikh Mahamadou Fadal, di ñaan Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala guddalaw fanam, wérale ay cëram, yàggal ko fi, defal ko tawféex, yokk ay xéewalam, barke Cheikh Khadim. Di ziyaare itam, ziyaaranteeg sama mbokki daara yoon fekk yépp, waaye di tënk rek ndax xam naa ne dafa mel ne yëf yi dafa xaw a yéex a tàmbali, ba waral na xam naa ne commentaire bi ñu ciy def dafay nekk commentaire bu aju ci li Sëñ Murtala doon waxtaane, waaye mu nekk loo xamante ne itam dina tënku incha allahu rabbi. Mel ne ne liñ fi jot a dégg lépp ñun ñoo ko déggandoo, waaye Cheikh Mouhamadou Mourtada mi doon waxtaan ci luy aju ci wàllu waxdatul muslimin bi nazaratina am nag, dafa mel ni waxda boobu noonu du jullit ñi rek la yitteel, waaye ba ci ñi nekkul ay jullit sax da leen a yitteel, ndax bëri na ay muntaxab yoo xamante ne ay ittihaad faaw da ci am, bëri na ay fondation yoo xamante ne biñ ko taxawalee ba noppi ginnaaw bi dem nañ ba nekk ay mbootaay yu lëkkaloo ngir mën a song benn mbir, réussir ci, investir ci dara ngir am ci dara seen avenir. Moo xam ittihaad ak duwal yi lay doon, moo xam ittihaad li umurin ijtimaaiya, mooy ittihaad boo xamante ni bennoo goo xamante ne ngir tëral am njàng moo ko waral, wala bennoo boo xamante ne ngir tëral wàllum médecine moo ko waral, lu mel ne OMS, wala bennoo goo xamante ne ngir tëral wàllu économie moo ko waral, mel ne Banque mondiale, wala bennoo boo xamante ni ngir tëral maanaam li nga xamante ne mooy bennoo boo xamante ne li ko waral mooy mbirum iqtisaad, ak bennoo boo xamante ne li ko waral mooy mbirum sixa. Kon li tax ñi bennoo lu bëree bëri bëri la, waaye mu mel ne bennoo moom en tant que ab jullit, yéen bi sallallahu alayhi wa sallam dañ cee jàngal lu bëri. Si Murtala nag dañuy résumé li nga xam ne moom la fi jot a wax. Ñëw na ci yéen bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñu jàngalee bennoo, bokk na ci liñ ci gën a jànge mooy yent bi dafa wax ni ñun jullit ñi dañoo war a mel ni ñun suñ jullit ñi, jullit ak mbokkum jullitam dafa war a mel ni xeer, ab tabax boo xamante ne dañ koy tabax. Waaw, ndax tabax bi ku ci nekk da nga ciy nangoo nekk am xeer, lu ko mooy tabax bi du mën a nekk. Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala itam bi muy wax ci Alquran iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ki taxaw di julli du ma sa wax iyyaka a'budu benn yoon, donte yow képp yaa taxaw itam doo wax iyyaka a'budu. Loolu ci ngay jàngatee ni, te loolu ki jàng arab xam na ni iyyaka na'budu boo ko dee wax yow yaa ngi mel ni mbooloo moo taxaw di wax. Yow ñun yow la ñuy jaamu. Xanaa boo demee ba taxaw yow kese war ngaa wax man yow laay jaamu, waaye doo wax loolu, da nga naan ñun yow la ñuy jaamu. Ba tey da ngay continuer di wax siixa boobu. Lu waral loolu, dañuy wax ne suñu Boroom subhaanahu wa taala dafa bëgg jamaa. Ba waral na itam yéen sallallahu alayhi wasallam nee na aljamaatu rahmatu, mbooloo moo yërmande la. Bépp barab boo xamante ni itam nit dafaa toog di ci zikkar, yërmande suñu Boroom dafay wàcc, waaye fa muy gën a wàccee mooy foo xamante ni mbooloo la. Bañ na ci ahadis yi ci wàcc yépp azzakirun lay wax, al munfaridun. Kon dafa mel ni lépp lu mu mën a doon mbooloo ànd ko def ko mel ne ni moo ci gën. Waaw, lu dul lenn rek mooy dinaa fi la guddi yow képp nga wéet bañ kaa ànd ak kenn. Waaye daal lu mu mën a doon loo xamante ni mujtama bi la soxal, lu mu ci mën a doon ànd ak mbooloo mi moo ko gën. Bu ñu xoolee yéen sallallahu alayhi wasallam ci ak dundinam, loola dañu kaa wan.
Ndax yéen sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee, ki ka njëkk a doon, ka njëkk a wuutu muy Seydina Abubakar. Bu ñëwee Madina, coow li tàmbali woon naa bëri. Waa Ansaar yi ne ñoom ñooy nekk xalifa, muhaajir yi ne ñoom ñooy nekk xalifa. Abubakar ne leen: yéen yéenay nekk ministre yi, ñun ñooy nekk buur yi. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon. Foofu saas dañoo dëppoo, te dëppoo ko bu amutoon boobaa wuute day am ci jullit ñi. Ñu doxaat tuuti, benn wuute daal di am. Ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi li mu fi bàyyi dañ koy doon. Abubakar taxawaat daal ne Yonent bi dafa waxoon ni ñun anbiya yi fu ñu noppaloo foofu lañ ñuy dencee. Naka noonu tamit ñun anbiya yi itam kenn duñu dondu. Liñ ñuy dondoo borom xam-xam ñoo ñu koy dondoo tamit xam-xam. Fi saa si wuuti boobu daal di tege suuf, ñëpp daal di bennoo. Fatima ma ci gën a bokk ca moom bennoo ak saxaaba ya nga xamante ne bokku ñoo moom dara. Loolu benn la ci. Nga gisaat ku mel ne Bilal alxabasi. Bilal éthiopien la. Bu njëkk daanaka ku dëkk Éthiopie dañ lay xeeb. Salman al Farisi, Salman waa Perse la. Perse ak arab yi defuñu woon nenn. Nga xam ne tamyiz unsur yi dafa amoon seen diggante, maanaam affaire xeet. Mel ne tey jii nga jël benn xeet ci Sénégal di ko xaw a xeet. Yonent sallallahu alayhi wasallam jël Bilal jox ko poste boo xamante ni kenn yor ko woon, muy poste nodd. Salman moo wax ni Salman min ahli bayti. Loolu lan la bennoo ak bennoo moo nekkaat foofu tamit. Mu des Ar-Rumi, nga xam ne moom romain la. Yonent sallallahu alayhi wasallam bi ànd ak moom di ko boole ci xuwaat yi nga xamante ne ñooy jiite armée yi. Loolu mooy catégorie bi nga xamante ne affaire xeet la. Damay wax ijaabiyaat yi nga xam ne islam indi na ko ba noppi, ñoo nga ñëw ci salbiyaat yi, maanaam négatif yi ak positif yi. Yéen dafa def ay yéen sallallahu alayhi wasallam dafa def ay positif yoo xamante ni dafa indi du jur lu am solo ba tasaare l'islam, ba indi ko ci xarbu Afriqiya, tasaare ko l'islam, tasaare l'islam itam ba yóbbu ko ci sharqul awsat, sharq Asie. Bu fa l'islam àggee, jàngaleem Yonent bi ni mu ko jàngalee noonu loolu la. Ci noonu yéen sallallahu alayhi wasallam di jël xale bu ndaw di ko jiitaloo ab arme. Xam nga loolu catégorie bu njëkk bi moom wàllu xeet la, waaye catégorie bu ñaareel bi wàllu âge la, âge. Ndax noonu itam jël jigéen ak ni ñu ko doyadale woon, nga xam ne kenn teg ko fenn, muy joxañ jigéen di wane ni kii seen xaaju xam-xam dee leen ko jàngee ci moom. Mooy bennoo, ñun ñëpp nañ ànd, ku nekk am na loo mën. Loolu bi fi yéen sallallahu alayhi wasallam jóge, saxaaba yi wéyal lool, Omar ibn al-Khattab wéyal lool, Usmaan wéyal lool, Ali ibn Abi Talib bëgg a wéyal lool. Foofu la fitna tàmbalee. Ali yu ñenn ñi ñaaw njortu ci ne li xew bootul setu ci te ay mbiram leeragu ci. Muawiya ma nga Sham, gouverneur la woon, waaye des na fa ba tey, moom lànk na du fa jóge, radiyallahu anhu. Diggante boobu noonu daanaka waddaaxoon yi mooy ñi nga xamante ne dañuy fent ay xadis sax, seen fitna dafa gën a yokk. Jullit ñi daal di def ñaari xaaj, ñii faree fee, ñii faree fee. Imagine jamono boo xamante ne jullit ñi àndatuñ nekk benn. Fitna foofu la njëkk a tàmbalee ci jullit ñi. Li nga xamante ne moom la Yonent sallallahu alayhi wasallam doon doxal bu ba mu agsi ci jamonoy Ali ibn Abi Talib, boobu dem leen ba def fatxu Bayt Maqdis ci jamono Omar ibn Xataab. Kon fitna bi nga xamante ne tàmbali na ci jamono Ali, wéy na gaañ jullit ñi ci lu bëree bëree bëri, ba jamono jii sax am na lu ñuy jëfandikoo loo xamante ne da ngay yaakaar lu wér la ci Yonent bi, te fekk na wérul. Fekk na ñi ànd ak Ali ñoo daan sosal Ali ay xadis yoo xamante ne yu rafet la, ngir bëgg kaa tuutalee ñi ànd ak Muawiya. Ñi ànd ak Muawiya itam di sosal Muawiya ci ay xadis yoo xam ne ay rafet rafet la ci moom, ngir tuutalee ko Ali. Waaye bi nga xamante ne Yàlla def na Seydina Ali jóge fi ba doomam ji nga xamante ne mooy Xasan daal di ñëw. Te yéen sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni xilaafa gi 30 at ak nangam lay dund. Te li mu waxoon exact loolu la xilaafa gi dund, mooy xilaafa gi nga xam dafa aju ci wàllu nubuwa, loolu lay dund. Seydina Xasan bàyyim na ko lu moo war a nekk xalifa. Muawiya waajal ab armée na ko léegi day xeex man, day xeex ak yow, ne ko damay xeex ak yow. Mu bind ko lettre xamal ko ne man de mën naa wàcc nga nekk amir, nekk amir muminin. Foofu la jullit ñi àndaatee nekk benn. Moo tax yéen sallallahu alayhi wasallam waxoon ni gone gu ndaw gii de xëy na suñu borom subhanahu wa taala dana defar diggante ñaari kuréel yu naroon fitna wu ñu yoo xamante ne sawar dafa nar a tàkk seen diggante, dana ko jaarale seen di ci moom. Kon bennoo mi ngi noonu ba tey, bennoo googu doon wéy ba al umawiyun am seen dawla, daf futuxaat yu bëree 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 bëri. Bennoo googu di wéy ba al abbasiyun am seen dawla, daf futuxaat yu bëree bëri. Bennoo googu di wéy ba ci ñi nga xamante ne mooy osmaani yuun yi, biñ ñëwee ñoom it def seen futuxaat yu bëri. Waaye lan moo yàq bennoo googu noonu ci lislaam? Asaar bi mu indi bennoo googu bi mu demee ba ñàkk ci lislaam, asaar maanaam jeexit yi mu indi. Mooy ñaari continent yi ñu séq yépp. Continent bi nga xamante ne li ëpp ci musulman yi ci jamono jooju foofu lañ dëkk, muy Asie. Am na ñu nekk ca penku ba ñoo xamante ni gëmuñu lislaam, seen bopp yi lenn lu nuroog yàlla du ñu gëm sax ne am na lu tudd yàlla. Ñoo xamante ni duñu ay arab, gëm li nga xam ne mooy shuyu'iyya, gëm li nga xamante ne mooy dawlatul ilhad. Naka noonu itam continent beneen bi tamit muy Europe ak xarb, ñoom ñëpp gëmuñ dara lu dul Karl Marx ya, communisme, capitalisme, daal di seq l'islam. Ñu daaneel dawlatul osmaniya, réewu l'islam yëpp daal di yàq. Xalifatul muminin, xalifatu amirul muminin amatul léegi. Ñi nga xamante ne Cheikh Omar Fouti yi da nga daan wax ni li dalee Mali ba Guinée ba Sénégal lépp da ngaa yilifoon. Ñu nekk ci ron kelam, bennoo am, ay xulafaa yu bëree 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 am, ñëpp benn xalifa daal leen yilif. Loolu daal di tàmbalee yàqu. Tubaab yi daal di tàmbalee ñemee dugg ci suñu réew yi, réew yi jullit yi, di ñu coloniser. Buñ ñu coloniser ba pare yàq suñu njàng, maanaam li ngeen gëmoon, culture bi ngeen gëmoon, dangeen ko yàq ba pare jox leen beneen culture, présenté leen, exposé leen beneen culture ngeen jël. Da ngeen xam ne seen culture bi ku ko topp doo yor xaalis, doo dund. Ci loolu yahud yi tamit daal di poroxlu ñoom it, daal di gaawantuwaale seen doxin ñoom it, mooy sahyun yi taxawal seen lobby franc-maçon yu mag yi. Ba tey jii mënees naa wax ni mbootaay yi gën a mag ci àdduna ji te nit ñi seeni programme état ak seeni programme école ak seeni dundin aju ci, nga xam ne yow yaa ngi ba ci sa biir néeg am na looy dund sax ci marché ba, loo xam ne marché bi bu tëree, bu fekkee ne dafa tëraloo noonu ci ordre yooyu moo ko waral te yow xamoo ko. Ñooñee ña ko jiitu ñu ci bëree bëri ay franc-maçon lañ. Te franc-maçon yooyu biñ demee ba am accès ci réewu lislaam yi, dafa fekk ni waxda dafa amatul, dafa fekk ni ak dëppoo dafa amatul. Kon xam naa boo watul dañuy gaawantu ngir mën a wàcce, waaye li ma bëgg a wax mooy waxda saa bu amee ittihaad am, xuwa dina am, waaye itam asaar ijaabiyaat yu baax dina am. Waaye saa bu ñàkkee rek donf dina am, Asa salbiyaat yu bari feeñ. Bu dee suñu yoonu murid wi nag, Sëriñ Tuubaa moom ñaanoon na ko, xam gim xam ni njariñ la ci ñun, ba wax ni yaa rabbi jaal muridina wacham laj maa. Cheikh Amadou Moussa dégg naa daana wax ni moom it yoon wi moom ku ci ne da ngay xool ni nga ci mëne. Am na ñoo xamante ni ci xam-xam, am na ñoo xamante ni ci kàttan, am na ñoo xamante ni ci mën-mën. Ndax am na koo xam ne dooleem la yor moom, boo ko yanuloo birig bi ma yanu, waaye am na koo xam ne borom xam-xam la moom, boo xaaree xelam rek mën naa indi. Am na koo xamante nag am na ko daa mel daa dem. Waaw, am na koo xam ne nag moom danga naan moom wàllu mën-mën Yàlla mën loo na ko ci. Mu mel ne kon amul kenn ku am lay daal, ku ci ne da nga am foo mën a jàpp. Loolu mooy li nga xamante ne moom la sëñ Mourtala doon waxtaanee. Boo ko résumé ci sama déggin bi ma ci am bi nazaratin am, muy déggin woo xamante ne même àdduna jépp sax waxda munta ñàkk ci ñoom, ku mu mën a doon. Waxda moom yemul ci nit ñi sax, waaye xorondoom yi sax dañoo am waxda, dañoo am ittihaad, dañoo am seen dawla ñoom. Kon sàkkantuma ak doomu aadama, sàkkantuma ak nag lu mel ni daayira boo xamante ne dañuy ko delloo njukkal koo xamante ne da leen di jàngaloon, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ni ku la jàngal benn xaraf boo ko doon fay 1000 dërëm nga koy fay. Benn xaraf bu ci ne nga fay ci 1000 dërëm moom yaakaar naa kenn mënu ko ci ñun. Te loolu dañoo wax ni fay woowu fay ko waslu àq rek la, waaye ki la jàngal Alxuraan moom mëni su kaa fay. Kon ñu jéem rek lu ñu mën, ku ci ne ak na nga mëne, di ñaan Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala defal na ñu fekkee ko ay déwéni déwén.
Bismillahi rahmaani rahim. Way bayit yi nag dañ ko def ci Cheikh Mahamadul Fadal Si. Bayit yi nag ci arab la. Maa ngi ko tuddee al asalul musaffa fi madxi xaadimi al quran al cheikh Mouhamadul Fadal Si al Mustafa. Lii mooy tàmbali gi. Sir lil fadili mata naadaaka tarxaalu, cheikhul fadilu si fi za dahri mifdaalu. Sir lil fadili mata naadaaka tarxaalu, cheikhul fadilu si fi za dahri mifdaalu. Najlul fadili xafiidu cheikhi maliki ba sin man bada fadluhu fi nnaasi ijmaalu. Najlul fadili xafiidu cheikhi maliki ba sin man bada fadluhu fi nnaasi ijmaalu. Kama bada sabqu haza sibti kaana lahu min alkitaabi maziyatun wa ijlaalu. Lamma taxalla shadida alazmi wa huwa lahu xazmun yasuulu bihi sawlaati man saalu. Man qad takallafa tawan mundu nachatihi taalima ayaati rabbin qiiluhu alqaalu. Id fi bidayatihi qaasa shadaa'ida sabran walmataaciba lam tudcifhu awjaalu. Man qad taxammala cib'an law taxammalahu saxru al-asammi la adna qul wa ajbaalu. Hada tatawwaca tadris alkitaabi wa daa lillahi xaqan wala tulhihi amwaalu. Kam min muridin gada alqur'anu raafiquhu bifaadilin fadluhu abdathu facaalu. Kam xaafidin caabidin baanat hidaayatuhu lawlaahu xussa lahu fi dulli ahwaalu. Kam min unaasin tawallaahum wa callamahum xifdan wa rasman wa tajwiidan liman maalu. Kam shaacirin callama al-ashcaara raa'idahu lawlaahu lam yadri maa shicrun wa amthaalu. Kam caalimin callama alqur'aana taalibahu wa cilmuhu min bihaari sheykhi salsaalu. Kam mufti'in jaa'a mustaftuuhu saaxatahu lawlaahu saara yajii'u alqawma sa'aalu. Kam mushafin raaqa atraafan wa xayyaraha. Kam mushafin raaqa atraafan wa xayyaraha wa rasmuhu tamma fi magnaahu yaxtaalu. Tacdaadu maa xutta min ma'waahu mucjizatun min almasaaxifi axwaalun wa axwaalu. Rabba nufuusan wa zakkaaha muhazzabatan raqaa wa saffa wa qul hada huwa annaalu. Hada sanaa'icuhu fi lqawmi zaahiratan xatman nawaa'iluhu kalgaythi hattaalu. Amma xalaa'iquhu Lxusni shabihatun wa innakum la ala xulqin wa dal xaalu muctabiran kullu daaka aljuhdi xidmata man xad saara xayra xadimin zawruhu lbaalu mahma madaxtu fadilan fi fadailihi lan abluga alqadra la tasal fa naxtaalu la zaala rabu sama wal ardi yaxfaduhu xifdan wa tansuruhu al aqdaaru wal aalu salli wa sallim ala almuxtaari ma nutiqat cheikhul fadilu si fi za dahri mifdaalu. Yow mi tukki bëggub tukki lool di bëggub loo dox rek, doxal jëm ci Cheikh Mahamadul Fadil si mii nga xam ne ay ngëneelam kenn xamul nu mu toll ci jamono. Moom boo ko bëggee xam mooy ki nga xam ne doomi Cheikh Mahamadul Fadal la, ndax Cheikh Mahamadul Fadal si mi moo ko waajuram ñoo bokk benn tur, Cheikh Mahamadul Fadal si ibnu Serigne Malick Basin si. Moo tax ma ne najlul fadili xafidu Cheikh Malick Ba sin man bada fadluhu fi nnaasi ijmaalu, mooy doomi Cheikh Mahamadul Fadal si di sëtub Serigne Malick Basin si mi nga xam ne ak rawam dafa feeñ, ñëpp ko xam. Waaye noonu la raw sëtam bii nag feeñee ci may ci téereb Yàlla bii nga xam ne da ci am ay may yu kawe kawe kawe. Ma ne moom de mooy ki nga xam ne dafa takkaayu tar, maanaam dogu gu tar, dogu gu tar la takkaayoo ci njëlbeenam, amuk takku, amuk dogu. Mooy ki nga xam ne dafa féetewoo ci coobareew, nga xam ne kenn forcé wu ko, di jàngale téereb Yàlla bi nga xam ne moom rek mooy ay wax. Ma daan ne ci njëlbeenam daal jànkonte na ak ay coono yu méttee méttee métti ak ay coono, waaye loolu taxu koo néew doole, taxu koo dellu ginnaaw, ndax loolu yëpp ñun ci daara ji la ñu fekk. Ma daan ne jànkonte na ak ci coono loo xam ne doj wi gën a dëgër bu jànkonte woon ak moom dana daal di mabbu. Ma daan ne kii daal mooy ki nga xam ne daa coobare woo jàngale téereb Yàlla bi, te Yàlla rek rek tax nag, daray alal jiitalu ko. Ma ne ñaata murit ñoo jàng alxuraan, ñaata ci ay murit ñoo xam alxuraan, te ci ngëneelu Cheikh Mamadou Fadel si mii la ko Yàlla feeñalee. Ñaata nit ñoo mokkal alxuraan, ñaata jaamukatu Yàlla la seenu gindiku ci Yàlla fës leer naññ, te buttoon Cheikh Mamadou Fadel si gisuma leen mbaaw. Ma daan ne ñaata nit la jël jàngal leen alxuraan biñ mokkal ko, jàngal leen bind, jàngal leen tajwid. Ñaata nit ñoo jaar ci moom ba mujj mën a way way yu rafet yu yéem nit ñi, te buttoon ak moom duñ xam luy way wala misaal. Ma daan ne ñaata borom xam-xam ñoo jàngal nit alxuraan, te fekk seen xam-xam boobu de ñu ngi ko jëlee ci géejug Cheikh Fallou gi. Ñaata nit ñoo xëy tey di tontu ay laaj ci diine, te buttoon ak Cheikh Fallou de ñu ngi wër fu ne di laaj ñoom. Ñaata nit ñoo bind kaamil yoo xam ne yéem na ay nit, te fekk bindam mbind mi kat ñu ngi ko bindee ci biir daaraam bi, ci daaraam ji. Ma ne liñ bind ci daaraam ci ay kaamil, loolu dafa jomb, mënut a nekk, ay ati at xaju ci. Ma ne nag moom mii de mooy ki nga xam ne yar na ay bakkan bañ yaru, mu sellal leen. Mooy ki nga xam ne setal na ay bakkan bañ set wecc. Kii daal mooy ak mayu Yàlla la. Ma ne lii nag mooy ay jëfam ci nit ñi mu fees leer naññ. Ay mayam nag dafa mel ne ab taw rek. Ma ne bu dee ay jikkoom nag ci rafet, boo ko bëggee xam, xalaatal rek wa innakum la ala xulqin gi Yàlla waxoon yonente bi. Moo tax ma ne amma xalaa'iquhu fi l xusni shaabihatun wa innakum la ala xulqin wa dal xaalu, te loolu mooy mbir mi. Ma ne nag te moom lim def lépp, moom coono yëpp da ko def ngir liggéeyale ko Sëñ Tuubaa, jaamoo ko Yàlla, liggéeyal ko Sëñ Tuubaa. Moo tax ma ne mu'tabiran kullu daaka al juhdi xidmata man xad saara xayra xadimin zawruhul baari.
Cheikh Fallou, loo ko waxal ci lu baax rek moo ko def. Ñun ñi fi nekkoon xam nañ ci dara, mooy taxawaay yim daan taxaw ci ñun ngir ñuy jàng, ngir ñuy yeewu ci àdduna. Xam nga da ngay gis ab jàngalekat day jàngale rek pare ci, waaye moom day def àllarba sax mu ñëw, ñun ñëpp ñu toog dégloo, mu yee ñu ci àdduna. Di ñu wax bu leen duggee ci kër di yalwaan sax, fekk fa lu leen moomut, batterie bu jeex, dàll bu dagg, su leen ko moomut sax bàyyi leen ko fa. Loolu mi ngi ñu doon xettal ci ak maandu. Mu ñu wax ne ñu bu leen jaayante doole ci seen biir, yërëmante leen. Ba nax ju daan na ci indi ab bayit boo xam ne ñun laataa ñu koy jàng sax mokkal nañ bayit bi. Mu ñu doon wax naan ñu sa moroom nga def ko ni sa bopp, sa mag nga def ko ni sa mag, sa rakk nga def ko ni sa rakk, di ko yërëm. Yéen ndaw ñi ngeen dëggal mag ñi. Loolu moo ñu ci daan yee. Kon lii mu wax Cheikh Fallou, xam nga léeg-léeg nga gis ab sëñ daara mu ubbi daara, ndekete daa jaaxle moo tax mu ubbi daara, daa wër ba sonn, amut lu mu def, mu dellusiwaat ubbi daara toog ci. Ndekete moom dafa yeex a réfléchir. Mais Cheikh Fall dafa teel a réfléchir. Biñ ko xamee ba léegi ñu xam ko mu nekk ci daara, Di jàngale, di ci sonn. Ñun dem nañ ba gis Cheikh Fallou sax mu nga xam ne tëdd na tawat, waaye day naan ay garabam, jël ab sarbetam sàngoo ko, toog ne kuy tari na ñëw tari. Xoola taxawaay boobu ci daara. Ñun ñi bu ñu góorgóorloo sàkku ci moom tuyaaba, na leen wér ne leen moom Yàlla moo koy taxawul boppam, Yàlla moo koy fay. Li ñuy def nii dañuy barkeelu rek, waaye Sëñ Tuubaa mi samp yoon wi jeexaloon mbiram ci Yàlla. Xam ngeen ne dëkk bi dox bi gaaw na lool, loolu jeexal sa mbir ci Yàlla moo koy def. Cheikh Fallou daa jeexal mbiram ci Yàlla. Ñun suñ góorgóorloo topp ci moom, xëy na dinañ ci am as lëf. Kon nañu góorgóorlu, soññ nañu ba sonn, kon nañu góorgóorlu ngir Yàlla. Sëñ Cheikh naa Gueye, bisimilah.
Ñoo ngi nuyu bu baax ahlul Qur'an ñi fi teew ñépp, di jiital ci nuyoo bi ñaanal Cheikh Mouhamadul Fadal, sun borom yàggal ko fi lool te dolli ko ak wér. Noonu la ñu nuyoo mboolem mbokkam yu baax yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bu tedd bu sell bii, di jataayub mbégte, di jataayub alxuraan, waaye di jataayub ndam. Ñu ciy sant Yàlla bu baax, di jaajëfal bu baax mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci kanam liggéey bi. Buñ ci tuddee Sëriñ Abdul Xabir, tudd ci Sëriñ Abdul Ahad Sourang ak Sëriñ Moussa, day yóbbaale mboolem mbokk yi nga xam ne ñépp la ñu yóbbaale, bàyyiwul kenn. Kàddu yi ma yëkkati nag, kàdduy soññee la yoo xam ne jërut muy gudd, ndax kenn ku nekk ci ñun bu fekkoon ne da nga xëy di gont suba ak ngoon, guddi yi ak bëccëg yi, lépp nga jeexal ko ci daara ju tax nga jox, ju tax nga jot àqi daara ji. Kenn ku ne ci ñun bu jëloon addunaam jépp jox ko daara ji, nga xam ne lekkam ak naanam sax da ko jox daara ji, du tax mu jox ak du tax mu jot àqi daara ji. Te kenn ku nekk ci ñun bis bii ak li ci aju, yaakaar naa ne yéeneem mooy mu def ko te du ci laaj kenn dara. Kon nañ xam ne mbooloo mii lépp luñ bëgg te am ci yéene te fas yéene koo def, suñ borom dana leen ci jàppale te dana leen ko defal. Ndax li fi nekk ci àdduna lépp du dara lu dul pas-pas ak pëseef rek. Lépp loo gis mu am, ña ko amal ay nit lañ, duñu ay xar, duñu ay nag. Nag ya ak xar ya lañ leen cay jariñoo mooy buñ defee la ñuy def ba noppi, dajaloo rey xar ya, rey nag ya, lekk leen, sante ko Sëñ Tuubaa. Looloo fi ne, waaye liñ fiy def ci pas-pas ak pëseef, ay nit doog nga koy def. Te ñun nag ay nit lañ, ay gor lañ, ay jullit lañ, ay murit lañ, te ay murit saadix lañ bëgg a doon. Kenn ku nekk na xam ne liggéey bi fa mu war a àgg moo ko fa war a àggale. Waaye ma seetaan ma ñeetaan ma kutus, ndax bu fekkee na ngaa dajoog say bokk, dajeeg say moroomi gor, ñuy woote la ñuy woote, nga xam ko, dégg ko, te amoo ci pas-pas, amoo ci pëseef, soo léegee boo ne ca nga bokk, waxoo dëgg, bokkoo ca. Mbokkay ki bokk ak yow ab xol, sa xol di xolam, sa jëf di jëfam, muy sa caabi ngay gaalam. Nañ góorgóorlu. Lépp lu fi baax lu ne ay nit a ko def, lépp loo fi dégg lu mu rëy rëy ay nit a ko def. Yoonu murid bi fa mu àgg ay nit a ko fa àggale. Kon ñun fu ñu bëgg a àgg war nañ faa mën a àgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa social nag mooy kuréel gi yëpp, mooy mbooloom daara ji yëpp. Ñun ñoo ko tuddee groupe social ak waa saqaafa ak waa nangam ak waa commission culturelle ak yooyu. Waaye bu fekkee social la moom, ñun ñëpp la, kenn ku nekk yaa ngi ciy participer ci njiital sëñ Mbay Touré ak sëñ Mortala ak sëñ Abdou Xabir ak ñoom ñëpp rek ñu ngi ci biir. Participer nañ ci bis bi lu ñuy wax benn balu yére boo xam ne ku tàmbulee ci 7 ans ba 15 ans mën nga cee sol. Barkeeluwaat beneen balu yére piliweer boo nga xam ne ki am 7 ans ba 15 ans mën na cee sol. Am na yére jigéen yu takk yoo xam ne ëndaale nañ ko ak i tisi. Tisi yi nag tisi jigéen la. Am nañ 5 paqueti saabu ak 69 paqueti kawas. Am nañ 10 paqueti ensemble yoo xam ne mënees na koo sol. Am na ay darab yu takk loolu yoo xam ne waa commission bi àndaale nañ ko, waa social. Lii nag ñun biñ ko indee ba pare suñ yoon nekku ci, séddale wuñ ko, dañ koy jébbal sëñ bi rek, teg ko ci ay loxoom. Lu mu ci def rek mu xam ne loolu la. Ñun moom joxe gi rek lañ ci am, waaye séddale gi mi ngi ci loxoy sëñ bi.
Bokk yi fi teew yépp, noo ngi leen di nuyu, di nuyu waa daara ji, di nuyu kilifa barab bi muy Cheikh Mouhamadul Fadil ak bokk yi nga xam ne ñoo taxawee liggéey bu rafet bii, ak ki doon def conférence bi muy Cheikh Mouhamadou Mourtada Ndiaye ak ñi nga xam ne ñoom la ko àndal, Sëñ Moustapha Sy ak ñi fi jël kàddu ñëpp.
Ak sëñ Xaasim Mbàkke, di gërëm sëñ Abdul Xabir Mbàkke. Li waral kàddu gi nag lu gàtt la, mooy kàddu gi dañ koy yëkkati ngir lan? Ngir li Alxuraan di wax ne: wala taktumu shahadata wa man yaktumha fa innahu aathimun qalbu. Bokki Seex Fàllu yépp, waa kër Sëriñ Moor Xari Si yépp, waa kër Sëriñ Malick Basin Si yépp, jabootu Seex Ahmadu Bamba gépp, loolu buñ ko waxee ñépp tàbbi nañu ci biir. Waa lislaam yépp ñoo ngi am mbégte di leen jotal ay sant, yéen ñi nga xam ne yéen def bis bu rafet bii. Canti jëmmi kër Sëriñ Mor Xari Si ak cantu jëmmi kër Sëriñ Malick Basin Si ak mboolem ñi ci aju ak mboolem jullit yi nga xam ne seeni doom jaar na ci daara ji wa illaa mu jaar ci yeneeni daara. Ñooñu ñëpp ñi ko yëg seen xol sedd na ci guy ci seen taxawaay bii. Ñi ko teewe seen xol sedd na ci guy ci taxawaay bii. Ñi ko dégg ñëpp seen xol sedd na guy ci taxawaay bii. Sëñ Abdul Xabir Mbàkke, yaa ñi nga àndal yépp, ñu ngi leen di wax la ma sëñ Xaasa Si waxoon. Sëñ Abdul Xabir Mbàkke, yaa mbooleem ñi nga àndal liggéey bii, maa ngi leen di wax la ma sëñ Xaasa Si waxoon. Dama woo ma ñëw, mu ne ma hakasa, dane ma fas daa, ne ma xam nga fas daa? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma wéyal noonu la. Kon ñu ngi leen di wax ne wéy leen noonu la. Ne ma xam nga hakasa? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma wéyal noonu la. Ñu ngi leen di wax ne wéy leen noonu la. Ñu ngi leen di wax la Cheikh Abdoul Ahad Mbacke waxoon. Cheikh Abdoul Ahad Mbacke dane woon jëfi saalihaat fokk ma leeral ko ba ngeen dégg ko. Mu ne jëfi saalihaat mooy lépp loo xam ne jamono bi nga koy def bañoo kenn fekk la ca, boo ca noppee bañoo kenn nettali ko, nee na matu la laaj mooy ca te wéy te xam ne jëfi saalihaat ngoogu. Lii ngeen di doon def nii tey amul benn wàlliyu wala yonent wala xutbu samaan wala xaws wala si Ahmad Bamba, kenn ku baax koo xam ne bu doon ñëw da ngeen soppi jataay bii, amul ci àddina bi. Kon jataay bii jataay mën na koo ëpp mbooloo waaye mënu koo gën a riis. Jataay bu riis a ngi nii, jataay bu am yaakaar a ngi nii, jataay bu sedd xol yépp a ngi nii. Moo tax ma xam ne su ma fi génnee ba dem, yëkkatiwuma kàddu yi sant yi askan wi teg ko ci seeni loxo, danaa nekk ku nëbbu dëgg, te kon bu boobaa dana am lu mu def des ay ñux-ñux ci man. Kon ñoo ngi leen ciy ndokkeel di wax ñi fi des ne leen sëñ Asaasi mas nañoo wax ne ñu man dey gone gi tekki gi nar a tekki ëllëg ci daara ji laa koy xamee. Sëñ Asa ñu ne ko noo koy xamee? Mu ne sawaay aal ma sëpp ci waay, sawaay aal ma jukki waay, sawaay ma tëdd fi ba suba waay. Nee na foo ko fekk rek ëllëg du tekki. Sëñ Asa moo ñu ko waxoon, mu ne woon gone gi nam ma tekki ëllëg ci daara ji laa koy xamee, du fonk ñett yii. Sawaay fekk waa ji bind rek te bind war la, amoo daa, nga ñëw toog ci wetam daanaka sawaay ma sëpp ci waay, moom daa toll ci am daa te mënta am daa. Sawaay aalu ma sëpp ci waay, toll ci man am téere amoo téere, buñ ko njatama rek ma sawaay aal ma jukki waay, war a am lal amul lal, muy basang muy mat la, bu guddee ba tëdd des ci rek ma sawaay ma tëdd foofu suba waay. Nee na lii foo ko fekkee rek waa ji du tekki.
Daana waxit ne képp ku fonk noggutu ci daara, bu génnee daara ja du tekki. Daana waxit ne dongob daara loo ko dóoree mu di ko fàttaliku rek, xamal ne alxuraan ji taxut, daa tàbbi ci noggatu. Waaye nee na saa boo ko dóoree ci warugar wi alxuraan ji rek, nee na du ko jàpp mukk, jamono bu nekk da lay gën di bëgg. Waaye saa bu fàttalikoo dóor yi rek, xamal ne ak noggatu dafa tàbbi. Bokk na ci màndarga yi.
ووسيلتي عبدا لدي مفضل ضيقي وفخري قد أسأل ما مانا لك كلكلي لك جوستي لك نيتي لك قربتي ومواتي والمرسلين. هاي عين عين سمد وباخي سبحانه سوق نفي وواخي ونحن في كنف المنية من كل شر ما تنسني مستمسكين بالخياس أحمدا خير أنام منتهى ومبتدى من خالها في زمن وباء أمنه الله من البلاء أدبر.
Sëriñ Malick Basin Si daana wax ne lu waay gàtt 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 gàttum xel xam ne Sëñ Bàmba yor na dara. Kon nag dara jaa ngi nii rek. Daana waxit ne boo fekkee aw nit ñuy wut Yàlla fi barab, nga ne yuun daal di génn, daane ah, fii de Yàlla nekku fi. Nee na suñu borom moom laan aha walaay maa ngi fi de, dama la fi nekkalul rek. Kon ñi ngi sant Sëñ Xaasim Mbàkke ak mboolem askan waa kër Sëñ Tuubaa yëpp, di bég nag ci xasiida gi. Ah, yëkkati nga raayo bi, ku xam Sëñ Mut Jaw Paxa bu déggee xasiida gi xolam dana sedd. Kon ci gudd gàtt daal ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jotal cant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ma ñëw ci Seex Fallu Si mi em no Seex Fallu Si donga yi ñëw leen déglu si sa wax ji kat am na njariñ. Ma ñëw ci Seex Alhaji Si mi em no Seex Fallu Si. Ma ñëw ci Seex Alhaji Si mi em no Seex Fallu Si donga yi ñëw leen déglu si sa wax ji kat am nga njariñ. Fallu Si li nga xëy def neex na saare bi mu kasaf jàngale kat du yaa fi dof kenn gënu la nekk ab sëriñ. Alaaji nga xëy dee def neex na sëriñ bi moo kasaf jàngalekat du yaa fi dof kenn gënu la nekk ab sëriñ. Xanaa du yow danga xamoo lu tax ma dégg ma kompulet a xaalis ak dalu yoo seet li lépp Ngi njariñ Fallu kay jiye doomi ne jaay am na njariñ doonul ko nay jàpp ko yaa te defi xay yaatu na lool te am njariñ. Fallu ka jiye doomi ne jaay am na njariñ doonul ko nay jàpp ko yow te defi xay yaatu na lool te am njariñ. Jërëjëf Sëriñ Tuuba.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.